فإذا برق البصر وخسف القمر. صدق الله العظيم.
Ba tey wool ma kaa ngi ne ñu génn, yéen la ñuy xaar en attendant. Naka noonu délégation ndey daara Serigne Mahmoudan Mbacké Mourtada, ka nekk ca bopp ba di soxna Ayda Kayta, moom itam teew na. Daaray Sëñ Mahmoudan Mbacké, ndey daara ya teew nañ ak seen délégation, ñu ngi leen di jaajëfal. Kon kaa ngi nañu génn tatanteeg seen yaay Adja Seynabou Sall Abbas toog ak ci délégation am, su ko defee ngeen génn si. Nañu génn ndax ñu gagné temps, bu ñu taxawee rek dañuy xaw a tardé tuuti. Kon andil ma maam Njoogu Jaañ ak Kaara Mbay mu taril ma alxuraanul karim. Nit ñi nañ dal te toog, ñu tari alxuraan kay toog. Nit ñi nañ toog. Na ñépp toog, may ñu dal. Su ko defee kaa ngi dugg, ndax dañoo def lu jafe loo nga xam ne Yàlla mayu ko ñépp, muy mokkal téere Yàlla bi. Mokkal téere Yàlla bii di alxuraanul karim dafa jafe lool. Maa ngi ci fàttaliku suñu mag Oustaz Mouhamad Lo imam, moom nee na dafay jar ni nga xam ne si ko doon football ba dugal ab bit na muy kontaane ñu yëkkati ko ca kaw, wala mbërum làmb moo xam ne si dafa daan ay mbokkam di jibile ca kaw. Lu raw loolu lañu war a defal ki nga xamante ni bii moom moo tari alxuraan. Ba tax na moom bu ab xale taree alxuraan ba pare sax ci wàllu Sénégal bi, moom da koy fab ca kaw yëkkati ko, wane ni kii daal li mu def kontaan naa ci. Waa alxuraan noonu la ñuy def. Moo tax ñu bëgg a présenté ñi nga xam ne si ñooy kaang yi, nga xam ni def nañ lu rëy, def lu jafe. Nañu génn, boo ko defee ñépp toog, ñu may leen ñu dugg. Ñooñu ma présenté léegi muy fanweeri kaang yi, nañu génn ñépp, bàyyi leen xel. Jox ko ana sans fil ba. Kon ñu bàyyi xel bu baax xale yi nga xam ne si def nañ loo nga xamante ni bii lu jafe la. Ñu ngi noonu ñëw, ñu ngi noonu ñëw ànd ak seen sëriñ daara Oustaz Diop. Seen nga leen noonu, ñu ngi ñëw. Yal na Yàlla barkeelal leen. Ay xale yu ndaw def loo nga xamante ne bii mooy mokkal téere Yàlla bi nga xam si jullit ñi amuñu lu dul moom, mu nekk ci loxoy jullit ñi. Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Téereb Yàlla bi nga xamante ne bii ñun ñëpp ëllëg Yàlla danañu taxawal laaj ñu nan ngeen defoon ak sama téere boobu. Waaw, ñu ngi noonu agsi, dégg ngeen leen. Comme téere baa ngi nii nag, mokkal nañ ko.
ala Rasulillah.
Dégg ngeen leen noonu, ñu ngi noonu romb seen wayjur yi, seen sëriñ yi. Ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, ndeysaan. Lii rafet na lool, neex na lool ci xol.
Salli wa sallim.
Neex na lool ci xol. Li Yàlla na bari waay ba daj réew mi, daj àdduna, ndax loolu mooy li ñuy sobe.
Alxuraanu Yàlla ji, téere bi Yàlla bii mu teg ci suñuy loxo, ñu di ko jàng di ko mokkal, ay xale di ko jàng di ko mokkal, loolu ndamal jullit ñépp la. Kon xale yaa ngi noonu, ñi ngi romb noonu, ñu may leen ñu toog ci podium bi. Su ko defee ñii nii ci sama kanam nañ toog. Mouhamad Lamine, organisation bi nañ wax nañ wàññi benn mbooloo bi, su ko defee ñu toog, sëriñ si, taalibe yi, ndey daara yi, donga daara yi, ñépp jàkkaarloog seen doom yi nga xamante ni bi ñoo doon xare ci toolu lislaam, di góorgóorlu ci toolu lislaam, ànd koog Serigne Ndiaga Mbaye ak Baye Sayar Mbaye, ba Yàlla dogal tey ñu mokkal téere Yàlla bi, ñu toll ci 30, ñu leen di présenté nii, mbooloo mi gis leen. Yàlla Yàlla lafal leen cat te aar leen ci barke Alxuraanu Karim.
Allahumma.
Def nañ lu rëy, kon ñu présenté leen, ñu bàyyi leen ñu xool leen. Di jaajëfal bu baax sëriñ daara yi leen yoroon di leen jàngal, waaye di sant itam seeni waajur yi nga xam ne si muñoon nañ bàyyi leen ci daara ji ba ñu mokkal Alxuraan. Lu rëy la.
وزد وبارك.
Ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu.
على رسول الله.
Sallallahu alayhi wa sallam.
صل وسلم. وآله الأطهار.
Ndeysaan, lii rek a mën a am.
Allahumma.
Ñayu xare wi nga xamante ni bii moo doon Serigne Youssoufa Mbaye.
Rasulillah.
Moom maam xalifa maam si Ahmad Kabir Mbaye mi nga xam ne si moo ñu dëddu barki dem, moom lañ tudde bis bi, waaye bis bi wuyu na boroomam ndax fii la daan toog.
Takbir.
Allahu akbar.
Fii la daan toog.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Jërëjëf.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Tahlil.
La ilaha illa Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Allahu akbar.
Tahlil.
La ilaha illa Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Tahlil.
La ilaha illa Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Nee na buumug Yàlla gaa ngoog.
Macha Allah.
Xale yi nee nañ Xale yi nee nañ téere baa ngoog di buumug Yàlla gi di lislaam.
Barakallahu fikum.
Nee na yéen ñëpp ngeen jafandu ci te bu leen tàqali ko, ngeen jàpp ci téere Yàlla bi te bu leen ko bàyyi, mooy leen ci bu dëgër. Kon bis baa ngi noonu, xale yaa ngi noonu, ñu may leen ñu toog, ñu continuer liggéey bi. Serigne Youssoufa Mbaye lañ ko tuddee, ndeysaan, fii la daan toog ak ñun, nekk fi ak ñun, di ñu jàppale ci bis bi, nekk fi ak ñun, di ñu wéttali ci bis bi, ba suñu boroom def ci moom mu dallu ji. Kon ñi ngi koy ñaanal bu baax ci barke Alquranul Karim. 30 kaang yi, mboolem araf yi nu jàng, waaw, mboolem araf yi nu jàng yépp, Yàlla def ko ci misaanu xasanaateem, te Yàlla sàmm njabootam. Serigne Youssoufa Mbaye mérito na ko, ku ko xam-xam ne mérito na ñu tudde ko bis bu toll nii. Sëñ Sayar Mbaye nag mi ngi ci yoon di ñëw moom itam. Su ñëwee nag, xale yi daal di koy sargal, su ko defee mu ñaanal leen, ñu jox leen seen ay diplôme. Bu ko defee moom xalifa maam si Ahmad Kabir Mbaye bu bees boobu di Serigne Sayar Mbaye, moom it di soldaaru lislaam, di ñeyu xare moom itam. Daara ji, xam ngeen ni kër gii ma woon gannaaw, bu ko neexoon ñu def ko air plus, muy jar xaalis bu bari, waaye da koo def ngir lan? Ngir Alquranul Karim. Da koo jébbal Alquranul Karim. Kër gaa ngi nii, Alquran di fi jollee.
Li fi wàcc ci alxuraan ak li fi mokkal ci donga bari nañ lool. Naka noonu fële ci Medina Salaam am na fa daara jum fa ubbi, Deppal Mbay am na fa daara, 219 ñoo fi mokkal alxuraan. Fanweeri kaang yi nga xam ne si ñoom lañ présenté ñoo ko def 219, muy 219 xale ak 19 yu mokkal alxuraan ci daara ji. Naka noonu am na 26 yoo nga xam ne si wàcc nañ, ñoom it ñoo war a nekk suñuy kaa ngi déwén insha Allah. Sëñ Sayar Mbay, kon ñi ngi leen di waajal, ñi ngi waaj ngir teeru sëñ Sayar Mbay. Bu ñëwee ñu daal di jublu ci liggéey bi, mu ñaanal xale yi, jox leen seeni.